أسير مع الأبرار حين أسير.
Ndigal jëfe, Tapis Rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci Grand Magal Touba bi. Tapis Rouge defatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis Rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, Tapis Rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis Rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak Tapis Rouge, promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis Rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak Tapis Rouge.
Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu di seetaan seen Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu ndimbal. Ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen émission Sawtul Xaq, kàddu dëgg, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Ñu ngi nuyu ñëpp di am mbégte, waaye di leen yëgal seenuk, di leen yëgal sunu daje ziyaar bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal fële ke Ndar, kër Sëriñ Moor rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Mu war a tombeek le 20 mars bii di ñëw. Jàmbaaru lislaam jooju nga xam ne Sëriñ Moor la mu liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko aw askanam, liggéeyal ko Alquran, jar na kenn ku ci ne teewal ko, jar na kenn ku ci ne séqil ko ay jéego, waaye ñuqi ñaq ngir moom. Kon ñu ngi ko yëgal ñëpp rek le 20 mars incha allahu taala fële ca Ndar Géej, na ñëpp teew, teewal Alquran, teewal jëmm ju baax jooju incha allahu taala. Ñu ngi koy yëgal ñëpp. Mbokk yi, tey ñu ñëw ci seen jotaay Sawtul Xaq, ñu fas yéene waxtaane mbir moo xam ne ci ñun la, ñun askan wi, muy sunu sëriñ imaam Alioune Badara Ndao, nekk jàmbaari lislaam joo xam ne wax dëgg kenn ku ci ne ku lislaam ñor, waxuma sax lislaam, waaye képp koo xam ni saw askan ñor na la rek, yayool nga ko summil chapeau, maanaam toojal ko, yëkkatil ko, waaye jox ko respect bu baax a baax, ngir daf koo jaral ñaq, waaye daf koo jaral joxe yaramam, waaye daf koo jaral joxe ruuxam, te mu nekk lu néew lool nag ci sunu jamono. Balaa booba dañuy wax tuuti al maanaam imaam ban rôle la war a am ci sunu société. Ndax imaam dafa war a nekk rek koo xam ne dañ koo tëj, dañ ko war a tëj ci minbaram rek, du fa génn, du fa jóg? Wala ndax imaam dafa war a nekk koo xam ne ci jàkka ji lañ koy tëj ba pare wutal ko ay xutba yoo xam ne moom rek la war a wax, waru koo génn, wutal ko li muy wax, sàkkal ko limite fu muy jëm ak fu mu dul jëm, lu mu war a dugg ak lu mu warta dugg, mel ni koo xamee ni lépp lu aju ci ne askan wi di dundee dañuy xaraamal ci imaam mu wax ko, xaraamal ci moom mu yëkkati ci kàddoom wala mu def lenn loo xam ni dana dindil askan wi seeni coono? Ndax imaam mooy kooku? Déedéet. Mbokk yi, imaam rôlam ëpp na kooku. Imaam wërta nekk koo xam ni ab xërëm bu yëngatu la ci kaw minbar bi wala ca ruqub mihraabam, nga xam ni bala moo wax rek, bu waxee rek li muy wax nit ñi mooy ragal leen Yàlla, nañ ragal Yàlla, naam. Bu waxee li muy wax rek mooy mbërëg wala julli wala woor. Déedéet. Mbokk yi, imaam ëpp na loolu. Imaam war naa wax lii naam, yee ci aw askanam, Waaye imaam, lépp loo xam ni aw askanam mi ngi koy dund, moo xam loola lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la wala seenu yëngatu wala seeni jëflante, imaam war naa xippi ay gëtam, xool bu baax a baax, càmbar am xelam, ana naka lay fexe ba yee aw askanam ci mbir yooyu. Rawatina bu fekkee nga xam ni yëg na ni aw askanam ñi ngi leen di noot, rawatina bu fekkee moom imaam yëg na ni aw askanam musiba mi ngi dox jëm ci ñoom, imaam war naa càmbar xelam, war naa xóotal gëstoom ba wax ak aw askanam ba musiba moomu mooy leen ba du ñu tàbb mukk ca musiba moomu. Mbokk yi, lii la ñuy xaar ci imaam ak lu ko ëpp. Waaye du rek boo toogee ci kaw minbar di ñu làkk ay arab, ñun wolof du ñu xam li ngay wax lan la. Boo taxawee ci kaw minbar di ñu wax ni ragal leen Yàlla rek yam ca, saa soo ñëwee foofu rek nga yem, ragal leen Yàlla. Saa soo ñëwee doo weesu julli nangam, doo weesu attey julli, doo weesu attey woor, doo weesu attey joxe asaka, doo weesu attey aji Makka. Déedéet mbokk yi, imaam lañ koy doyee ëpp na loolu. Suñu société ni ñuy dundee, lan moo tax imaam du ci wax? Da cee war a wax, moom dong nga ci war a wax nag. Mburu mi seer na, imaam dong nga ko war a jàmbat. Courant bi seer na, ndox mi seer na, imaam dong nga ko war a jàmbat. Nguur gi ni ñuy jëfandikoo xaalisu askan wi jaaduwut, jekkut, kooku imaam a ko war a jàmbat. Musiba bii nga xamee ni ñi ngi ñu koy tëggal ci ay loi, nguur gi di ko def, buñ ñu ko defee dana yàq suñuy diine, imaam a ko war a jàmbat. Waaye mbokk yi, imaam, ni ma ko waxee sànq, wërta nekk ab xërëm buy yëngatu boo xam ne dañ ko yëngal mu yëngatu, buñ ne ko teggal mu, buñ ne ko tegg mu yem. Imaam du kooku. Kon mbokk yi, nañu xam bu baax a baax ne gis nga imaam ciw pénc bu tolloo wut ak gouverneur daraja, wala boog ministre, wala boog maire, damay wax ni président lay tombeel, lay yam ak daraja, mbaa mu ëpp ko daraja. Gis nga rôle bi nga xam ni moom la président de la république war a am ci askanam, imam bu tol noonu mbaa bu ko ëpp la war a am ci askanam. Wallah, dama ni imam ci biir penc, rôle bi président de la république am ci penc mi di ko doxal, ci askan wi di leen bijjanti, ci askan wi di leen yërëm, ci askan wi di xool li doxal seenu dund ak li koy tardeel. Mbokk yi, damay wax ni imam bu ko toll mbaa bu ko ëpp la ñuy xaar ci moom, bu fekkee xam na ana lan mooy imaama, lan moo tax ñu jiital ko teg ko ci kanam, ñépp topp ci ginnaaw. Waaye maal asaf, ñun suñu imaama yi dafa mel ni xamuñu, comprendre ñu mooy lan. Da ngay gis imaam boo xamee ni ba nga xàmmee ba léegi benn xutba jumaa nga koy gis mu di ko xutba. At mi yépp sag weer am na lu muy xutba, loo xamee ni weer wu ne bu jotee loolu dong lay xutba. Est-ce que looloo taxoon ñu teg fi imaam? Laa. Naka la ñuy nekkee ci weeru, maanaam weer woo xam ne askan waa ngi dee ci ay xiifa ki mar, jàng doxul, maanaam ñay faj hôpital yi seeni mbir doxul, yow nga ñuy wax ci ay woor weeru rajab ak yow nga ñuy wax ci ay ku woor ñaari fan ci rajab, ban njëriñ la ñu amal? Mbokk yi, day am loo xam ne dafay metti, waaye faaw ñu di ko wax. Yow ci weer woo xam ne nee nga ñu ngi ci weeru rajab, dëgg la, nañ waxtaanee woor wi, walillahi alhamdu ba tey. Waaye lan moo tax doo wax ci maanaam askan wi li ñuy souffrir? Ñu teg la ci kaw minbar bi nga di ñu waxtaanal ay woor, te yow askan wi ñu ngi waaj a dee ci njëg yu seer yi. Mbokk yi, damay wax ni loolu ku koy def la tax ñu teg la ca imaam ba des nga koo xam. Nañ jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal. Yonent bi ci kaw minbar bi la daan lijjantee lépp jullit ñi. Ñi nga xam ni ñoo ko wuutu gannaawam ci kaw minbar bi lañ daan lijjantee lépp jullit ñi. Loolu na leer. Bu ko defee kon loolu nañ ko xam bu baax a baax. Kii nga xam ni mooy imaam Alioune Badara Ndao, macha Allah, yal na ko Yàlla sàmm te yokk ko wër. Royukaay la ci képp koo xam ni imaam nga, wala ñu lay tuddee boroom xam-xam wala kilifa diine. Dama ni kii ñuy wax imaam Alioune Badara Ndao, yal na ko Yàlla dollee sàmm te dëgëral ko. Royukaay la ci képp ku ñuy wax kilifa diine, wala ñu lay tuddee imaam, wala ñu lay tuddee boroom xam-xam. Ngir yee aw askanam, Ngir kaasal aw askanam ci dundin woo xam ni dundin wu ñaaw la ak musiba wu ñu leen nar a teg. Loolu dong nga tax, mbokk yi, tëj nañ ko ci kaso, teqali kook ak njabootam lu tolloog 3 at mbaa lu ko yées tuuti, mbugal ko ci, torturer ko ci mbir yoo xam ne amaana suñu classe gi kuñ leen ko defoon ba léegi faatu nañ. Mooy nettali moom Imaam Alioune Badara Ndao. Te lépp nag dara taxul. Bul ma wax mukk ne ma da ngaa déglu journaliste yi wala da ngaa déglu média yi ñu naan ay terroriste. Déedéet, huwa laysa irhabiyan. Imaam Alioune Badara Ndao, booy wut, maanaam booy wut citoyen, maanaam patriotisme dëgg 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 dëgg, patriote mooy Imaam Alioune Badara Ndao. Ku bëgg réewam dëgg dëgg dëgg, ku bëgg aw askanam dëgg, ku bëgg dëggam dëgg, koo xam ne bëgg na diineem, bëgg na aw askanam, yërëm leen, boo koy wër bi boo dem ci Imaam Alioune Badara Ndao. Parce que nit dañuy wax ne tabe ba ca gën a rëy mooy tabe sa bakkan. Te Imaam Alioune Badara Ndao bakkanam la jël tayle ko ngir aw askanam, ngir diineem, ngir yee aw askanam. Kon damay wax ni kii mooy ab royukaay, moom Imaam Alioune Badara Ndao. Loolu doo nga taxoon ñu tëj ko nag, du dara. Mooy gis nañ ni dafa taxaw ci kaw minbar bi, xam lan moo tax ñu teg ko ci kaw minbar bi. Mooy lan? Bu déggee ñu ne mburu yokk na, mu ne mburu mi waruñu koo yokk, moom Imaam Alioune Badara Ndao. Bu fekkee dégg nañu ne courant bi dañ ko yokk, mu ne lii jaaduwut. Bu déggee ñu ne loi yi ñu teg dafa wuuteeg diine, mu ne déedéet, diine waxut lii, diine dañu nañ def nangam. Mbokk yi, lii moo tax ñu tëj ko, du dara. Te imam bu ne nag nii nga war a def. Amul benn imam bu ci am ngant. Wallahi wa rabbil kaaba, amul benn imam bu am ngant ci def ni Imam Alioune Badara Ndao, illa annahu yaxaafu min shay. Lu dul nga xam ne moom kat am na lu muy tiit mbaa lu muy ragal, wala mu nekk koo xam ne xamul la tax ñu teg ko fa, mbaa mu xam ko ba pare jëndee ko leneen lu bokkut ak ngërëmal Yàlla. Looluy dëgg ci ñoom nag. Gannaaw ba nga xamante si ni tey jël nañ Imaam Alioune Badara Ndao, def ko lu leen neex, torturer ko, dóor, pamti pamtee ko, tàqali ko ak njabootam, tuumaal ko, yàq deram ci mbooleem Sénégalais yi. Ku ñu ànd ak nag boole ko complot ñoom ak seeni média, nga xamante ni booba jamonoy 2015 ak 2016 ak 2017, jàppoon nañ ni moom Imam Alioune Badara Ndao, bu fekkoon nga xam ne yow média yi rek ngay déglu, da ngay jàpp ne Imam Alioune Badara Ndao mii moom lenn jekkut ci moom lu dul ñu rey ko. Te fekk booba yoo ndeysaan liñ ko tuumaal amul dara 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 loo xam ne nekk na ci dëgg. Gannaaw ba nga xamee ni dem nañ ba mu leer leen ni lii kat ñuy wut ci Imam Alioune Badara Ndao ngir bëgg ko koo tiimaal mënta ànd, ci lañ ne ko yàllax bàyyi. Jàpp ne nag imam bi moom Imam Alioune Badara Ndao, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jàppoon muy nguuruk Sénégal gi, complot ak ñeneen ñu dul ñoom, jàppoon nañ ne gannaaw bañ ko torturé tëj ko, bu génnee dana noppi. Waaye ñoom xamuñu woon lan mooy ngëm gu dëggu ci biir xolub jullit. Mbokk yi, waroom xam-xam yi dañ naan gëm gu dëggu ci biir jullit moo raw njabar. Dana def loo nit ki loo xam ni da nga naan est-ce que kii lii muy def moo ko tey. Moom Imaam Alioune Badara Ndao dafa am gëm gu dëgër gu sax ci biir xolam. Looloo tax gannaaw ba nga xamante ni génnee nañ ko ci biir kaso bi, mu gën a wéyal mission am, gën a yee aw askanam, gën leen a teg ci raay. Nga xamante ni fi mu toll nii ñépp koo xam ci askan wi, amul kenn ku ko réere. Léegi nag gannaaw ba nga xamee ñoom échec nañ, ñu ñëwaat ne nag dañ koy jàppaat nag. Jàpp nañ ni ñoom jamono ji ñi ngi ci 2015. Déedéet, nekkuñ ci 2015 de, ñun ñi ngi ci 2021, xawma 2022, ñi ngi ci 2022. Gis nga li ngeen daan manipuler bu njëkk, di ko dicter seeni média pour ñu di ko teg ci suñu nopp ngir ñu tuumaal nit wala ñu yàq ko, loolu mënatut a dox fi mu toll. Amul kenn wala lenn loo xam ne bëgg ngeen ñu ko gëmloo ñu gëm ko force, lu mënul ne. Fi mu toll nii Yàlla sunu Borom defal nañu tawfiq ba ñu am ay Imam Alioune Badara Ndao yu bari yoo xam ne ñi ngi yee suñu conscience, ñi ngi ñuy waxal ana fan lañu war a teg suñu tànk ak lan mooy li ñuy xaar ak lan mooy li ñuy tegal comme dëgg sarax. Ma di leen wax nag ne yéen gouvernement, président Macky Sall ak les juges, Parce que ñoom, maanaam jëmmi état bi ci jëmmi boppam, ñoom ñoo def appel ne nañu jugé waat imam Alioune Badara Ndao, ndax niñ ko attee du yoon. Ñu war koo woo le 28 février bii. État kon laay waxal, te état ki ko jiite mooy président Macky Sall. Li ñu lay wax moom mooy, bis boo yaakaaree ne imam Alioune Badara Ndao mii jàpp ko tëj wala jàpp ko damm ay laafam mooy tax suñu xel yi nëx, mooy tax ñu tëj suñu làmmiñ yi, mooy tax ba duñu xippi suñu bët yi mën a xool lan mooy dëgg ak lan mooy lu dul dëgg, yaa ngi nax sa bopp, yow ak képp koo xamee ni nekk na sa ginnaaw. Lépp dafa changé fi mu toll, données yépp a changé fi mu toll. Bu fekkoon nga xam ne yéen am ngeen xel bu baax a baax a baax, da ngeen xam ne sax données yi changé na. La doonoon 2017 mënta doon 2022 fii ci Sénégal. Mënoo leen a jël as gor goo xam ni waxul lu dul Allahu rabbi, Yàllaay sama borom, gor goo xamee ni waxul lu dul ne man kat sama askan laay yee, muy imam Alioune Badara Ndao, muy gor gu set wicc, waxul lu dul ne Yàllaay sama borom, waxul lu dul ne sama askan yeewu leen, ngeen bëgg koo jël toroxal ko. Ana fan ngeen ko teg? Lan mooy lay wi? Lan ngeen mën a teg ci suñuy loxo ne imam Alioune Badara Ndao noonu la def, lu dul ne dafa taxaw jàkkaarloog yéen ne leen man Yàlla mooy sama borom, sama askan ñoom laa yee ci lépp loo xam ne musiba la wala lu nar a wuuteeg seen diine? Lu dul lii, lan ngeen mën a teg suñuy loxo comme preuve ne moom la imam Alioune Badara Ndao def? Mënu leen koo am. Kon nañu bàyyi jàmbur bi te xam ni góor la goo xam ni buñ naan góor dëgg mooy imam Alioune Badara Ndao, góor dëgg la. Li may wax sànq mooy bokk na ci royukaayu askanu Sénégal, ndax askanu Sénégal gëj nañoo gis mbaa ñu gëj a dégg lool koo xam ni diine aku askanam jaral na ko mu tayle bakkanam, jaral na ko mu tayle noppaloom ak dund ak waa fameem, te imam Alioune Badara Ndao noonu la def. Kon gannaaw ñaan yi duñ ci yem, waaye danañ yëkkati suñuy kàddu ba fu mu gën a kawee, ñu wax ne nañu bàyyi imam Alioune Badara Ndao. Bu fekkee da ngeen a bëgg ku ngeen jàpp, saay saay saa ngi ci dëkk bi, góor jigéen yaa ngi ci dëkk bi, sàcc yi ñi ngi ci seen république boobu, maanaam ñi ngi ci, maanaam jëmmi gouvernement bi, ay sàcc a ngi ci, ay leneen a ngi ci. Bu fekkee da ngeen a bëgg ku ngeen jàpp, dem leen, am na foofu ñu ngeen war a jàpp. Waaye du ngeen ñëw ba ci jàkka yi, ñëw ci imam yi, imam Alioune Badara Ndao sax laay wax, ne da ngeen ciy wër koo xamee ne moom ngeen ne tayle, loolu du mën a am. Président Macky Sall nag, li mu bëgg duñ ko def. Li mu bëgg mooy jàkka yi ñu def ko barab boo xam ne lu jëm ci wàllu julli ak woor ak joxe azaka rek lañ fay waxtaane. Déedéet, gis nga fi mu toll nii, données yi dafa changé. Jàkka yi léegi dañ fiy wax ana lan mooy liy doxal réew mi ak li koy yàq. Jàkka yi léegi dañ fiy wax ana kan mooy ki yàq alalu réew mi, randal ko, ak ki koy defar. Jàkka yi léegi dañ fiy wax ana kan mooy ki nga xamee ni moo jara jox réew mi ak ki nga xamee ni waree su ko jox réew mi. Jàkka yi léegi dañ fiy wax mbooleem agenda boo xamee ni dafa nar a lor suñu askan wala mu lor suñu diine, dañ ko fi wax. Faw ngeen xam ni données yi dafa changé. Mënoo leen a jël sëriñ daara yi ak kilifa diine yi ak imam yi ci 2022 bëgg leen a jàppee ñu mel ni comme 2017 ak 2012. Déedéet. Bu ngeen jàppee ni yéen a ñu gën a yeewu, yéen a ngi nax seen bopp. Mën nañ leen a jaay ba lekk seenum njëg te dara du yëngu. Te insha Allahu taala loolu fii qaabilil ayyaam, fan yi di ñëw dana leer insha Allahu taala. Kon askan wi, ma di leen yee, di wax ak yéen ne leen kii di imam Alioune Badara Ndao, képp ku ngeen fal ci réew mi, imam Alioune Badara Ndao moo ko gën. Jaaree ci Abdoulaye Wade, jaaree ci Macky Sall mi, imam Alioune Badara Ndao du moroomam. Mani imam Alioune Badara Ndao laa ni yéen askan wi, Macky Sall wala Abdoulaye Wade wala hatta Ousmane Sonko ak ku ngeen mën di yaakaar mu nekk homme d'état, imam Alioune Badara Ndao moo ko ëpp njariñ, moo ko gën. Képp ku ngeen mas a jugal, ku ngeen mas a waxal, ku ngeen mas a taxawal, imam Alioune Badara Ndao moo leen ko ëppal njariñ fuuf ci kooku.
Man de damay wax te wallahu shahidi, wallahu shahidi. Gis nga Imam Alioune Badara Ndao, li mu yee ci askan fii ci Sénégal, lim bu bari la, te wallahi mënoon na ko cee fekk. Te nag yee googu mu yee aw askanam coûté na ko cher, tax na ñu torturer ko, tax na ñu tàqali kook ak njabootam, tax na ñu tëj ko ay ati at ngir loolu rek. Kon damay wax ni nañ ko delloo bor bi. Nañu xam ni képp ku ñu mas a jugal mbaa ñu mas koo waxal, Imaam Alioune Badara Ndao moo ci gën a yey. Ñi ngi ñaan sunu Borom subhanahu wa taala sàmm ko te dooleel ko te baril am kemam. Imaam la boo xam ne day, Imaam Alioune Badara Ndao imaam la boo xam ne képp ku sam xel di dox ngay xalaat, wallahi dana doon sa tiitar. Man day ku ko respecté la, man day ku doon souhaité la kilifa diine ak ay imaam ak borom xam-xam yi ne ci réew mi ñàpp ñu mel ni moom. Wallahi bu ñu amoon ci raison bu ne ci Sénégal benn imam Alioune Badara Ndao, raison bu ne bu ñu fa amoon ci Sénégal benn imam Alioune Badara Ndao, beneen Sénégal la ñuy wax, waaye du Sénégal bi. Kon nañu fexe ba mel ni imam Alioune Badara Ndao, waaye nañu fexe ba ñaanal ko Yàlla sunu Borom sàmm ko ba mission bi nga xam ne moom lay dox moo mën a continuer. Ñi ngi jéggalu bu baax. Wa axiru daawana an alhamdulillah rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
Asiru ma al-abraari hiina asiru.
Ndigal jëfe, tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci Grand Magal Touba bi. Tapis rouge dafatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, tapis rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak tapis rouge, promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge.